Asalaamaaleykum wa rahmatullah, professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Maa ngi nuyu tamit ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi Sama Xalaat. Di leen fàttali rubrique gu vidéo tay bi nag muy dernière vidéo de la semaine. Dinañ ñëw ci li nga xam mooy faux médicament. Balaa ñëw ci loolu nag, ñuy fàttali professeur, yaa ngi yor sa cabinet fële ci Kër Massar. Ñi nga xam ni bëgg nañ faa ñëw, bëgg la seet si, numéro téléphone bi moom lañ joxe ci suufu écran bi noonu. Mën nañ la si envoyé message WhatsApp pour jël rendez-vous pour mën a ñëw seet si la foofu. Di fàttali tam yor nga foofu daara internat. Waaw, ba léegi yor nga daara internat boo xam ni ci sa kër bopp nga ko def. Kër gi nga dëkk, sa njaboot dëkk fa, nga def daara internat bi. Koo xam ne bëgg na doom tam jàng alxuraan te mu dëkk zone boobu, mën na la contacter. Bu ko defee ngeen xool nan lay def ba mën a dugal doom foofu pour mën a mokkal alxuraan. Voilà, loolu tam am na solo, ñu koy fàtte, dama koy fàtte léeg-léeg, te loolu tam lu am solo la. Lu am solo parce que faj ñaar la, dafa am faj boo xam ne faju yaram nii la, mais am na faj boo xam ne faju ruux la.
Waaw, moo
te dara gënu ci alxuraan. Voilà, te loolu dafa am solo. Kon professeur, faux médicament yi, lan nga ñu ci wax, faux médicament daal?
Waaw, faux médicament yi, Pape, boo xoolee pharmacien yu bëri ñu ngi ciy wax. Mais li ñuy wax lépp dëgg la. Njariñ la. Mais dafa am loo xam ni ki koy wax, su ko waxee da ngay yaakaar ni intérêt moo tax mu koy wax. Maanaam un pharmacien bu ubbi pharmacien am di wax ci faux médicament, da ngay yaakaar ni Dafa bëgg a jaay lool.
daa bëgg a jaay.
Fekk demeewul noonu.
Ah, dëgg la de.
Faux médicament yi, ñoom ñoo ci war a wax. Parce que faux médicament yi, li muy indi ci loraange moo ëpp fuuf.
Dëgg la.
Comprendre? Te faux médicament yi, parfois day dem ba mën nga leen a bañ a xàmmee ak vrai médicament yi.
Si si, copie identique lay nekk.
Copie identique la ñuy nekk. Mais copie identique boobu, lu mu identique identique, mais principe actif yi duñ bokk. Fa la problème bi di nekk. Comprendre? Donc foofu la problème bi nekk. Maanaam léegi yow boo jëlee faux médicament, li nga waroon a faj, yaa ngi naan garab ba sonn, fekk garab yi demul. Parce que li ñu lay wax doo nekk fa. Parce que liñ defaree bii ak liñ defaree bii bokkul.
Mën na am comprimé bi ceeb bu ñu wal rek lañ jël.
Waaw kay, mën nañ ko defar ceeb bu ñu wal rek def ko comprimé. Loolu mooy faux médicament. Waaw, faux médicament moom noonu lay demee. Jël benn affaire kii defar ko ba mu mel noonu rek. Bu dee colorant, ñu coloré ko ba mu niroog bee, wax mënu leen a xàmmee. Fekk lay faj, luy faj amu ca, exemple.
Si si si.
Waaw, dara luy faj amu ca. Donc loolu mooy faux médicament. Parce que business la boo xam ne ñi koy def dañuy am xaalis. Parce que du leen dikkee dara. Comprendre? Léegi nag nit ki moo war a xam ni yaramam, suñu yaram yii, mooy li may faral di wax toujours rek. Nee naa la ñun ñu ci bëri nay moo ñu koy yóbbee. 90%, ah.
Da ci am de.
Nay moo ñu koy yóbbee. Te li yow nag boo soxoree sa bopp, kan ngay defaral? C'est-à-dire toujours dama koy wax ñi may faral di wax, man leen li nga def, li nga nayee def ci sa bopp, yaa ngi koy def ci keneen.
Amul werante di.
Man tey su ma ne nayee jënd ordonnance 5000 wala 3000 wala 15 000, su fekkee jënduma ko, d'accord, jënduma ko. Mais defal naa nit 15 000 wala 20 000. Dimbali nga ko nit.
Nit ñi dañ koy def de.
Yaa ngi dimbali parce que mënta ñàkk, àddina noonu la demee. Mais defoo ko ci doomu defoo ko ci sa bopp, def ko ci keneen. Mais li nga nar a li nga bañ a defal keneen, defal ko sa bopp. Parce que mooy sa wér gi yaram.
Te priorité la.
Te priorité la. C'est-à-dire que santé, ñun dañ koy fawee. Afrique, ñun Sénégalais dañuy fawee santé.
Priorité de.
Mooy priorité. Tey bu doon tubaab, tubaab du fawee santé. Tubaab bu ñu seen ko faj, mën na laa jox ay millions wala ay milliards nga faj ko. Moom na wér rek.
Dëgg la di.
Waaw, ñun nag moom parfois da ngay gis koo xam ni 3000 francs at néew mun ko def ci boppam, wala 15 000 francs. Te li may wax nii am na. Comprendre?
Te 15 000 yi, pour nga am, pour nga liggéey ko, il faut nga wér.
Il faut nga wér, waaw.
Ku wérul moom, benn léegi liggéey rek ngay mën def. Tëdd.
Tëdd kese ngay def.
Ku wérul moom, loolu ngay mën. Waaw, mais yeneen yëpp da nga koy.
Da nga koy kii, mi ngi noonu.
Voilà.
Donc bu ko defee, Pape, loolu lay demee. Boobu nag, li ci njëkk, prévention bi ci njëkk mooy li ñu doon wax sànq, mooy automédication. Parce que automédication mooy nga faj sa bopp. Faj sa bopp mi ngi commencé nga dem rek jënd benn garab ñëw naan. Déjà.
Dëgg la.
Donc mooy li ñu doon wax noonu, gis nga day ñëwaat. Beneen bi mooy nañ am habitude dem ba ci pharmacie ba jëndee fa garab.
C'est très important.
C'est très important, nañ dem jëndee garab ci pharmacie yi. Donc là aussi loolu mooy gën a moo ñu gën a may doole. Moom wóor na ne lii fi nga ko jëndee foofu la mooy place am.
Dëgg la de.
Waaw, donc bu ko defee loolu mooy problème bi. Bi ci des tamit mooy bu fekkee jënd nga ko. Parce que da ngay gis ni moo garab bi nga jëndee pharmacie, am na normes yi nga xamante ni nit ñi wax nañ ko, respecté nañ ko. Normes yi mooy date de fabrication bi, date bi muy périmé, Dosage yi dañ la ko wax ak yu demee noonu. Donc gis nga, donc bu fekkee rek jëndee woo pharmacie, yooyu yëpp mën nga ko cee bañ a.
Amul kenn nekkatul responsable.
Responsable, waaw.
Voilà.
Yaay sa responsable bopp. Donc waaye donc loolu mooy problème bi.
Jaay ko cosmétique, nga dem fa di jënd garab.
Garab, waaw.
Nit ñi dañuy dem ci place cosmétique di fa jënd garab. Malheureusement.
Malheureusement. Donc loolu mooy danger bi. Donc bu ko defee mooy toujours li may wax rek, ku nekk nañ ko jox lim moom. Médecin bi nañ ko jox lim moom. Pharmacien bi ubbi pharmacie, ñëw ba sa koñ ubbi la pharmacie. Franchement jafeetul de, àddina demeetul noonu. Métteetul yenn métti, koñ boo dem am na pharmacie daanaka. Bu ko amul koñ bi, boo génnee koñ bi ci topp am na pharmacie. Wala sax ñaari pharmacie nekk ci koñ bi. Donc mën nga dem ba pharmacie nga jënd sa garab.
Mun nga dem ci ab pharmacie, bu dee Dakar moom mun nga dem pharmacie te doo dugg oto.
Waaw kay.
Vraiment. Voilà, pharmacie moom bari nañ fi léegi.
Bari nañ. Donc mu ngi noonu, nga jënd sa garab. Jeex na. Donc loolu mooy kii bi, Pape.
Dëgg la, moo taxoon ñu bàyyi xel auto. Mais léegi nag professeur, wax nga ci automédication côté garabu pharmacie yi. Léegi nag automédication ci seen côté yéen.
Non, boobu gën a grave.
Ñi def automédication ci médecine traditionnelle.
Traditionnelle, non. Boobu Booboo gën a grave, Pape.
Ay garab ak ay reen.
Boobu moom Boobu moo gën a grave.
baax na nga wax ci. Voilà.
Parce que bële.
Parce que faux médicament tam am na fi, am na fi.
Am na fi.
Xob yeeg gàncax yi ak reen yi ay médicament la.
Ay médicament la.
Voilà, am na ay faux tamit.
Te bu médecine bee moo gën a baax sax. Moo tane que nga def erreur ci médecine moderne. Ci médecine traditionnelle. Parce que médecine traditionnelle dafa am garab yoo xam ne, Pape, mën na rey nit ki tey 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 wala suba suba suba. Wala la à longue durée mën na leen indil benn problème. Comprendre? Exemple, man ma jox la benn exemple rek boo xam ne maa ngi koy commencé ci man. Bo garab goo xam ne xëy na baax na. Maa ngi ko doon essayé, am na benn année ma ko doon essayé. Mais ci li ma ko doon essayé baax na ci loolu. Mais man te musuma am tension, mais semaine boobu dafa yéegal sama Tension may dem 15 18.
tension.
Te man musuma am tension. Ma xam ne garab gi la, ma arrêté ko, tension bi normalaat. Ma jël garab googu teg ci suuf. Te pourtant garab gu baax la goo xamante ni.
Am na lu muy faj.
Am na lu muy faj.
Day yéegal tension.
Day yéegal tension. Mais kooku, est-ce que yow di nga ko ñëw di ko jox sa patient?
Non, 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 non.
Du ko def.
Non, non.
Donc loolu la def.
Non, non.
Léegi nag, bërki dem am na benn ki ma woo ci internet bi. Yàlla dafa def daf may woolu bari di ma wax ni ma diw de nee na garab nangam lay utiliser pour faj ay rhumatisme. Ma ne ko ah, na def ndànk de. Attention. Parce que bu ci jëlee dose bu bari mën na ko yóbbu àllaaxira.
Si dosage bi bàyyi ci xel.
Dosage baaxul. Ma ne ko nag mi ngi noonu. Léegi nag démb loolu laa doon wax sama benn patient, ma ne ko les médecins, il faut les comprendre. Parce que médecins yi lii leen bañal yéen, moo tax ñu naan la bul jël garabu olof.
Si si si.
Mais am na médecins yoo xam ne xam nañ ni garabu olof day faj.
Waaw, xam nañ ko la am. Léegi la nga dem am médecin ñoo lay wax demal nga ci nga dem uti médecine traditionnelle.
Traditionnelle.
Parce que lii la dal du médecine moderne.
Médecine moderne. Man yenn saa ma am client yoo xamante ni dañ naan ma médecin diw moom ma jox, médecin yoo xam ne man xaw ma leen sax, mais ñoo koy jox sama numéro mu ñëw.
Ah, médecin buy feebar ñëw ci tradipraticien faju kay. Moo gën a Parce que yëpp médecine la.
Mi ngi noonu.
Léegi nag problème mu compétence mooy poser problème.
Poser problème.
Ak problème mu xam-xam bi daal. Léegi tamit yow nga xam nga ñuy jaay léegi, xam nga jaay ay reen, ay sunguf dafa dox. Ndax ñu bëri, am na ñu bëri Sénégal moom ñoo xam ne ñoom garabu traditionnel lañ gën a am confiance. Xam nga c'est la réalité. Léegi nag tax ñu bëri bëri dañuy teg seen table di jaay ay sunguf, ay reen, ay xob. Léegi nag ki koy jaay te maîtriser wu ko, comprendre nga, moom mën naa ko considérer comme ki jaay faux médicament. Parce que da kaa teg parce que gis nañ lii day dox rek, mu ñëw teg taabalam di jaay. Nga ñëw ne ko jaay ma par exemple tey reenu fuuf. Moom xamul garabu fuuf. Mën naa garabu fuuf ak beneen garab seen reen mën naa nuroo. Mu jël benn rek jox la. Kooku faux médicament la la jaay. Loolu faux médicament lañ ko mën a àttee. Yow nga ñëw ne ko xobu ngeer, mu dem jox la xobu beneen garab. Nga dem baxal di naan rek def ne yaa ci nekk.
Yaa ci nekk.
Loolu sax moom jënd faux médicament ñoo yem. Je crois. Waaye ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf Pape, ni ñu ko waxee rek, faux médicament yi moom il faut que nit ñi bàyyi ci xel. Dooleel xeex bi tamit, ñi nga xamante ni ñi ngi koy xeex muy les pharmaciens. Jàppale leen seen liggéey, parce que nit ku nekk tamit ci liggéeyam rek nga ko mën a jàppale. Maa ngi fàttaliku benn femme bu nekkoon États-Unis, daan toog ba ci yàgg envoyé ma 150 000 wala dara, jënd ko ay garab ci man, mayewaat ko.
Pour nga ay patient nga kii leen ko. Ay patient moom jeex.
Waaw, xam nga loolu.
Jaamu Yàlla la.
Moom gaañu na sax, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mais tey gis nga loolu, waaw, loolu jàppale la. Ñaari jàppale la, jàppale la ci sama côté, mais jàppale la ci côté ñami fajal te da ko doon te Yàlla tax.
Mi ngi faj ay nit ñu
Waaw, te Yàlla da ko doon def rek te Yàlla tax. C'est-à-dire tamit noonu lay demee. Donc moo tamit ku nekk ci liggéeyam nga ko mën a jàppale. Loolu ci loolu tamit lañ mën a jàppalee médecin yi, pharmacien yi. Mooy dem ci biir pharmacie di fa jëndee garab yi.
Waaw, dëgg la.
Incha Allah.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, macha Allah.
Merci.
Jërëjëf.